Muy rek ay agression yu takkarnaasi yoo xamante ne rek defkatu ñaawteef yi nga xamante ne rek ña nga basé wu ca biir forêt bu Mbaaw boobule doon nañ ko def rek askan wi nga xamante ne rek ñoo dëkkee foofule. Képp ku génn rek dinañ la daal di kar, agressé la, daal di nangu li nga xamante ne rek moom nga yor, moo xam muy téléphone wala rek muy cheveux wala rek sac boo yor, te boo dëgëranteeg ñoom sax mën nañ laa faat, ndax am na rek ay nit ñoo xamante ne rek faat nañ leen foofule. Ba tax na rek jamono ji nag li xew mooy rek forêt boobule mi ngi continuer rek di semer la terreur, ndax rek daal di nañuy utali rek terre ba nga xamante ne rek ci la doomu aadama yi di dugg di def seen ay voyage. Daal di nañ fay dem rek daal di dagg ay câble lu tollook 60 mètres ci ay câble, daal di nañ koy dagg foofule, daal di koy yóbbu. Niki démb la loolu xew, waaye nag gendarmerie bi nga xamante ne rek ñoo di LGI Mbao daal di nañuy def descente ci forêt classée bu Mbao boobule. Ñoom nag ba ñu fa defee descente rek daal di nañuy dugg ci biir, daal di fay fekk rek benn quartier bu ñu tuddee quartier imbécile. Ngeen baal ñu rek ci kàddu yi, waaye quartier boobule noonu la ñu koy woowee. Ñoom nag ba ñu duggee ci biir quartier ba daal di ànd ak seen ay xaj, xaj yi nga xamante ne rek ñoom dañ leen daal di rek tàggat ngir rek enquête yu ni mel. Ba ñu duggee ci biir forêt ba nag fekk fa quartier boobule, daal di nañ fay fekk rek defkatu ñaawteef ya ak gànnaay yi nga xamante ne rek moom la ñuy faral di yor di ko utiliser ngir dajji ay boutique, waaye tamit di kar doomu aadama yi, waaye tamit yooyu la ñuy utiliser rek ngir dagg câble yooyu nga xamante ne rek moo daan doxal lii di terre ba. L'armée ba nag daal dinay teg loxo ci gànnaay yooyu lay, waaye tamit ci defkatu ñaawteef yooyu lay nga xamante ne rek ñoo daal di dagg câble yooyu la. Bu ñu sukkandikoo nag ci ña nga xamante ne rek ñoo yor lépp lu jëm ci ay travaux yu jëm ci wàllu terre ba, ñoom nag daal di nañuy xamle ni rek câble yooyu la ñu dagg mënoon naa jur rek jéeye bu mag a mag, ndax rek loolu mënoon naa tax ñaari train yi daal di daje, te bu ñu daje woon rek dina jur musiba mbaa kumba gu rëy, ndax rek ay doomu aadama mën nañ cee ñàkk seeni bakkan, waaye tamit mënoon na tax rek train ba daal di dérailler utali weneen yoon, te bu boobaa rek dina métti loolu. Ba tax na rek ñii di gendarmerie LGI Mbao daal di nañuy teg loxo ci defkatu ñaawteef ya ak seeni arme ak it câble yooyu la rek nga xamante ne ñoom daggoon nañ ko ca teer ba. Ñuy xamle ne nag forêt classée bu Mbaaw boobule ma ngay bëgg a ëppi loxo, ndax jamono yi weesu ci ginnaaw déggoon ngeen waa ji nga xamante ne rek ab sëriñ moo ko fa yóbbu woon, dugal ko ba ci biir rek fas yéene woon ko faat. Moom nag ba mu fa duggee mu ngi fa gisoon ay kàngu bopp, ay bopp nit, ay yaxu bopp nit yoo xamante ne rek mu ngi ko gis ma ngay jóore. Waa ji nag doon ko julliloo, muy xamle ne rek moom mi bu sëggoon di julli rek waa ji da koy daal di faat. Moom nag Yàlla ko suturaal ba mu daal di génn ci situation boobule ak yeneen i mbir yi nga xamante ne rek ma ngay xewee foofule ci biir forêt classée bu Mbaaw boobule. Képp ku jaar rek ca tali corniche boobule rek dinañ la daal di indil ay jafe-jafe, nangu rek la nga yor. Jërë ngeen jëf, loolu lañ leen indiloon ci ay xibaar, ba ci yeneen jotaay xibaar.